Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV. Tey nag gis ngeen li nga xam ne moo jot a xew fii ci kër Ablaye Diop Khass. Mu du mu ne nag guleet, waaye mun na ñëpp bokk na ci li nga xam ne ci xew yi gën a riche la ci askan sunu gaal, rawatina nag mu nekk koo xam ne nit ku siiw la, soxnaam nekk nit ku siiw. Waaye nag ñu nar a waxtaanee lu gaaw rek ak diir, ndax nag coow li bëri woon na, te nag boo toogee ak borom xew bi da nga koy laaj lépp loo xam ne ci coow li la woon. Laataa may jox Ablaye Diop Khass kàddu gi, dama koy jox koo xam ne da ko jege rëkk te du ko rëkk, muy Sëriñ Balla Dior. Sëriñ Balla, maa ngi lay ziar.
Paco, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa si jaaw.
Di sant Yàlla bu baax, di leen masawu bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bassirou, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko loolu te wér, ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi sos daal ci lislaam. Tax ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax baax, di leen ndokkal, di leen masawu.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Balla, maa ngi gis depuis une semaine wala 2 semaines yaa ngi sonn ci xew bi. Coow li nag bëri na, wax ji bëri na, mais bëgg nga fi nga jàppoon ba tey fi nga jàpp. Sa diggante ak Ablaye Diop Khass laa bëgg nga ñëwaat laataa may jox kàddu gi Khass.
Waaw, xam nga ab diggante bu dee dem bay dugg 4 ans, daanaka mi ngi bëgg a yàgg. Man sama diggante moom mi ngi bëgg a yàgg. Lu ci bëree bëree bëri bëri wala li gën a am importance fi ma fekk. Kon yaakaar naa yoon la ma sonn ci bisam, yoon la ma sonn ci mbooleem lu mu xewle. Loolu yaakaar naa yoon la ma sonn ci moom.
Macha Allah, li nga ci sonnee, coow li bëri woon na, dañ lay gis sax yenn saa yi ngay tontu woon teg ay nit yoo xam ne dañu doon jug pour yàq, nga leen du mu leen bàyyi ngeen di yàqal koo xam ne sama nit la. Léegi yow ñooñu lan nga la ñuy tontu?
Waaw, xam nga nit boo ko xamee dafay neex a faral. Bisu tey wane na lu bëree bëree bëri. Ragal naa ne bisu tey gis nga ku ne ci àdduna. Gis nga fi koo xamante ni tey wax na loo xamante ni jàppoon na ci àdduna du teganteeg bët ak ki mu ko waxanteel. Ñu bëree bëri te gis nga leen tey. Kon ragal naa ne booy ànd ak nit xam ko, yaakaar naa doo tiit. Te man dama koo xam. Ragal naa ne tey ñi fi nekk ñëpp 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 ñëpp, ba ci ñiy dëkk ci kër gi, ragal naa ne maa ngi gën a xam jëmm ji. Man dama koo xam bu baax a baax a baax.
Moom Khass.
Waaw, xam ko bu baax a baax, xam ne xol bi dara nekk ci, xam ne du dencal kenn lu mer, xam ne yéenewut kenn lu ñaaw. Moo tax chaque jour ko jëfe ma koy diwaanal. Waaw, yaakaar naa bisub tey bi war na ci résultat yu bëree bëree bëri bëri. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Gis nañ nga am bés mu ñëw fa ànd ak ay nitam, waaye dafa jóg rek presque ñëpp dem.
Xam nga ba pare, xam nga Paco, nit ki jug ci yow ak yéene dafa am importance. Moom day jug ak man yéene. Gis nga ko bi mu ñëw, bi muy ànd ak man di ñëw, jël na otoom ba otoom yëpp jeex, mu jël taxi topp. Loolu nag ku am yéene ci sa jëmm ji mooy def lu mel noonu. Moo tax gis nga bisu tey bi, gis nga fi sama papa, gis nga fi sama famille, sama mag ñëw na fi, gis nga sama famille yëpp. Moom cofeel boobu la ñu ànd man ak yow. Nit soo ko bëggee te muy dëgg ci yow, da ngay dem ba dugal ko say mbokk. Moom nag ragal naa foofu laa jëm ak moom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Lan nag nga koy ñaax moom Diop Khass ak soxnaam, donte coow li bëri woon na, waaye mun nañu sant Yàlla?
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla musal ko ci cat, Yàlla musal ko ci làmmiñ, Yàlla musal ko ci mboolem lépp lu ndog dog lu ko yàqal. Ba pare di sant jabaram nag, Sumbulu. Sumbulu, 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 Sumbulu mën naa am doom ju ne. Sumbulu ku mën a muñ la, da ngay xool lu toll ci 9 mois, benn bis boo xamante ni kenn waxu la ci internet loo xam ne neex na la ci àdduna amul. Mu doon jigéen doo dugg ci néegu sëyam, ba pare Yàlla mayal ko way wu rafet ci dëkk bi, àdduna bi yëpp, dëkk bi yëpp, Sénégal, foo toog ci Sumbulu ak foo xamante ko xamul yëpp, loolu fa la ñuy wax ci yow. Ba ni mu duggee ci loxo Abdoulaye Diop Khass, Yàlla dogal nag mu muñ, mu muñ. Nit ku mën a muñ la. Xam nga mën a muñ mooy waral chaque jour ko jëfee ngay dégg sa jëkkër ñuy wax wax joo xamante teguñ ko fenn, te yow mi fanaan moom yaa gën a xam ñëpp. Wax joo xamante ka koy wax bës la ci bëgg, wax joo xamante ka koy wax jubluwu ci dara ci àdduna ngir bëgg lu yàqal la dong la ci jublu. Parce que des fois dama leen koy wax, dama naan yéen li ngeen di wax du tax ñu may jox leen xaalis. Dafa am bës yoo xamante jëru ko, bës boo xamante da ngay wax ci nit as gor pour yàq deram, pour am bës. Loolu après boo amee bës, Lan la lay jariñ?
Lan la lay jëriñ? Dëgg la.
Nga wóor la wóor na Yàlla wax lu ñaaw tax nga am ko. Loolu jëriñu dara. Dama ne ko bës du tax ñu jox la xaalis. Wax ci Abdoulaye Diop Khass taxul ñu jox la xaalis. Wax ci Abdoulaye Diop Khass taxul kenn gëm la, taxul, parce que yow li ngay wax lépp lu bon lay doon. Te damaa gis du àdduna lu fi jaar wax lu bon. Bu dee ab sëriñ ñaan kat, man loolu ma la waxoon si interview bi jàll. Man li ma xam ci sëriñ ñaan kat, ki ñaan ñaan Yàlla, man na xamul lu ñu doon ñaan Yàlla mooy koo xamante ni tey da ngay jub, jàpp, maandu, di wérdu, Di wéet ak sa borom.
di wéet ak sa borom.
Loolu mooy ñaan Yàlla laa gëm. Mais bu ñu demee ba nga xamante ne dañoo génn ci débat boobu noonu, dañ koy def débat concurrence dañ koy def. Da ngay xool ki nekk ci kanam rek nga jéem a xaar xaar ma jëm koo jëm ay balifital pour rien que mu jógee man ma toog. Loolu amul benn njariñ. Ku ko ciy def na nga ko bàyyi. Xaas wax naa ko, waxati ko, ni ko Yàlla def def na ko ba Yàlla. Gis nga tey wowut kenn.
Dakar Live moom moo ko woo sama kanam ma gis. Mais pour moom woowu la. Da nga gis ñëpp ñëw nañ.
Ñëw nañ.
Fayul kenn it nag. Ama Fayul kenn, deful kenn dara.
Ku siiw sonn.
Mu ñëw bisam bi mel na la ko la nam takkee woon noonu la ngeen waatee.
Waay, wax nga ko.
Démb dara ma damay tudd. Sa kanam ma ne ko doo tudd. Da ngay ngénte comme ni nga takkee woon. Parce que loolu mooy tax nit ñi xam ne Moom fa mu nekkoon ma nga fa ba léegi.
Xam na.
Waaw, kon sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, yow tamit di la sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Su ko defee ne moo jox kàddu gi sa doom nday sëñ Xaas. Sëñ Xaas, tey moom ku gis kanam bi xam ne mbégte feeñ na. Waaw, ak solo. Tey moom bésu mbégte la. Ñu jógee ci Poroxaan, nga jël lu toll ni sa takkantaan tuddee ko Maam Jaaratullah, moom mi nga xam ne jigéenu jàmbaar la woon, jigéenu royukaay. Donte murit nga, waaye tamit def loo xam ne rëy na lool. Lu waral tur?
Waaw, tur yi maanaam dafa nekk loo xam ni borom bis bi moo doxal boppam bisam, ndax tur dina am fu mu tombee da ngay xam ne tur yi am na borom. Tur yi dina am fu mu tombee da ngay xam ne tur yi dëgg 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 nag borom mooy Soxna Jaaratullah. Te ku ci nekk ñaan nga Yàlla am doom tuddee ko Maam Jaara Buso.
Dëgg la.
Moo tax damaa kontaan nag ci tur bi.
Macha Allah.
Bokkoon na ci samay rêve, Yàlla defal na ma ko, kon dama koy sante.
Macha Allah. Waaw, Cheikh bi nag, fi ñu duggee mooy am na ñu doon waxoon ne du fi amee, ku nekk naan ëmb amul, nga baal ma ci terme bi. Say tas na, vaar yi mu ngi fi moom, nañ ko wax te dee. Léegi ñooñu ñoom lan la ñuy wax waa koñ ba?
Man bi nga koy wax man damaa rus. Billaahi, gis nga man la damaa tiit parce que doon nekk dama ko doon déggaat, mais après wax ji daf may frappé waat parce que baatu lii amul. Man dégg nga la Cheikh Ibra doon di wax ni dégg naa lu dul lenn rek laa déggul, maanaam Ibra Fall ëmb na, waaye lu dul loolu lu nit di dégg ci lu ñaaw nit ñu ma ko doon waxal moom Cheikh Ibra Fall la ko waxal. Man damay toog des fois dégg loo xam ni mais man sama jëm bopp damay posé une question di laaj lu xew wala ma ni lii lu mu mën a nekkee, parce que tey yow ko mais xam nga tey da ngay toog nit envoyé la lien wala waa sëñ bi yow kat dégg naa yaa ngi faj ay te mosoo am doom.
Siiw moom.
Déet, te mosoo am doom. Dégg naa ko ñaata yoon. Te man sama taaw ngi jàng, sama ñett doom yëpp a ngi jàng.
Ah, kon am nga ay doom yuy jàng.
Ah bien sûr, ay yoo xam ne ñu ngi dem di jàngi. Buñ la romb bi tey loolu boo leen téye woon, loo leen laaj ci tubaab man lañ la ko wax as tuut, loo leen laaj ci alxuraan
Waaye ñu doon wax ne yow mosoo am doom te doo am doom nag.
Barke Muhammad, jéggal naa képp koo xam ne waxoon nga ko, waaye am na baat boo xam ne tey boo ko jéggalul nit ki ëllëg yombal xiyaam fan lay mujjee. Moo tax billaahi képp ku ko waxoon rek man jéggal naa la, mais billaahi lazi laa ilaaha illa huwa su ma nee la waxoon nag méttiwul woon, mais dafay dem ba ni ba nga ni est-ce que da ngay dem bay bëgg a génne say doom ba caa nga ni est-ce que jar na ko, parce que da ngay xalaat ni lii tey boo ko defee day nekk loo xam ni na nga ko bëggee du ko amee, parce que day mel yaa ngi tontonte ñoom wala li ñuy wax yaa ngi koy bàyyi xel, fekk loolu amul. Mais tey ñoom ñuy wax am na ci tey sëriñ ñoo xam ne say doom ñoom ma samay doom moom ak say doom.
Moom ak seeni doom.
Te pourtant dañ ko doon wax, ma am xolu muñ ko, ma gëm ni tey da ngay gis ku ci waat. Man gis naa ko ci wax ba waat.
Boo koy tey mu lépp leer.
Gis ni koo xam ne wax na ba ni billaahi lazi wax ni xaas mu ngi fayaate doom te musul. Mais soo déggee tey ci suba benn waaye laaj ma ni ma xanaa tey di nga wax, man ko waa dinaa junj. Def naa yéen sax maa ngi leen ci tooñ.
Waay.
Parce que junj jot na aussi.
doy na borom
Parce que am na ci loo xam ne ku la ni nag neex na daf lay nax.
Surtout ko am toog.
Ku am waaw, parce que tey man damaa rêvé daj lu ne, musuma xalab ba lépp lu ma am te Yàlla defal ma. Mais ku ci jàpp ni nag xalab nit ay tax nga dem, yaa ngi nax sa bopp. Tey xoolal ñu koy def ñëpp, barke Muhammad, après da nga leen di xool di leen yërëm. Parce que gis nga àdduna bi ñaar yi sëriñ bu ko ci moytuwul gasal sa bopp dugg ni suul leen. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Yàkkamti actualité ak ay fausse information, ndax ci gàcce ngay dëkk, ci gàcce ngay dëkk mooy actualité.
Mooy actualité bi.
Ak fausse information. Kër xaas lii fi xew. Xam nga suñ demee tey ba sëriñ si ñi ci wër sax dañuy jaay ay information yeneen sëriñ. Mu jaral la nga koy jënd.
Di koy jënd.
Mu jaral la ngay neexal kooku pour mu lay fen wala mu lay wax lu dul dëgg. Boobu sëriñ a gas boppam suul.
Gas boppam suul.
Parce que yaa ngi koy dundal.
Dëgg la.
Kon yow mi muy xas yaa ko gën. Ndax sa der bi lay dundee. Man nee naa amul ku am martaba ci ñoom. Mu jaral ma waa barke Muhammad may wax ñu la tudd.
Macha Allah.
Amul, parce que xam nga lan moo tax dama sama deret bi moo ma ko mayul, sama dignité mayu ma ko, parce que damay wax ni nit ki boo béggee ci sa bopp doo tudd keneen toog wax dëgg Yàlla loolu.
Mais da nga am grandeur, mooy grandeur bi nga am mooy gisoon nañ ñoo xam ne dañ doon saa ñu kii tuuti dañu am lu am solo li jàpp si rek maas grandeur bi nga am mooy.
Man kay toogandoo maa ak yow ci kaw.
Gis nañ, maa ngi koy wax léegi samay biir wax, mooy da nga am benn grandeur, mooy mun naa ne mun nañ ne esprit de leadership la. Mooy gis nañ coow li bëri na. Ñi nga xam ne dem nañ vaar nañ ko wax ta dee, parce que man ragalu ma lu may wax. Ñëw nañ ci xew bi, xam peut-être yaa leen invité, grandeur bi nga am, laaj nañ leen question bi sax, mais dañoo vent question bi ah, te ñoom ñoo doon taxaw naan sëy bi 6 mois lay am, sëy bi nii, sëy bi naa. Le grandeur bi nga am invité leen sa biir xew nag.
Paco, loolu même moo
Xam nga.
Même moo foofu waaw.
Acca.
Xam nga moom bi Soumboulou amee doom ci farata Yàlla Sunna Muhammad, dañoo waxtaan téléphone guddi, ma ne ko invité ñëpp. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, invité ñëpp ci àdduna, invité leen. Gis nga, dama lay wax ni boo bëggee dëgg-dëgg, kii toog jàppul kenn dara. Kii toog, est-ce que mas ngaa gis ci internet interview mu civilé kenn boo ko dara lu ñaaw?
Ah, man de yi ma def ak moom.
Waaw, mi ngi noonu, te ci YouTube ngeen liggéey yéen ñëpp, ci internet ngeen liggéey. Moom mu sox nit lu ñaaw. Comprends? Te man mi nga xamante ni tey Yàlla dogal na ma xam ko tey, kilifa su defoon leen lu ñaaw, wax kenn lu ñaaw, dama naan ko sëñ bi loolu ko def waroo koo def. Mais ba ma ko xamee ba def mosuma gis mu taxaw civilé benn sëñ wax ko lu ñaaw. Kon moom moo jëkk a woote fair play, te moom laa yàq dégg mu naan yëf yi asamaan la, kenn ku nekk mën ngaa tànk bàyyi sa morom mu tànk, parce que àdduna fii kenn du fi lekk wërsëgu morom bay ëllaa yëm dina kenn du fi lekk wërsëgu kenn. Yow mënoo lekk sama wërsëg, mënoo lekk sama wërsëg. Yenn yi leen rek la moom, xol lu bon la wala ak coxor, loolu rek la mën a nekk ci àdduna bi ak siiso wala leneen. Comprends? Te parce que man damay gis miraaran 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 yoo xamante ni nit day yóbbu Ablaye Diop Khass da ko yóbbu ci nit ci yoon ngir wax ju ñaaw. Suñ demee man ànd nañ fa ba tey.
Day jënd glace.
Suñ demee kooku day taxaw ne ko diwa ma ko def la wala dara ak yooyu wala maa ngi jégalu.
Ah bon?
Ma mujj yàgg sax da ngay gis ne leen naay wala commandant yi dañu bëgg déféré kooku, moom mooy muy jël kooku jox ko paas. Comprends? Ne ko jégal naa ko te Yàlla tax, te jégal bi après day métti parce que yoon du nangoo bàyyi. Moom mooy toog di ci góorgóorlu wala mu yenn fa ba ngoon ngir ñu jégal kooku. Kon loolu dara àdduna amu ko. Wala may wax seen bës jëru ko, bëgg si jëru ko, bëgg nit ku la xam da jëru ko, loolu dara àdduna jëru ko. Ba ko nga baal ma, loolu rek laa mën a jàllale.
Cheikh bi nitu nit ñi la, c'est normal, nitu nit ñi la, c'est normal. Balla wax na lu am solo, mooy fi ma doon daanelee sama question bi, grandeur bi nga am invité ñi nga xam ne jot nañ taxaw ci internet bi, nañ ko wax ta dee, donte taxawaat nañ ne ñoom mosuñ tudd sa tur, ñun ñoo créé, nee na ñun site internet yi, comme que ñun lu ñëw rek ñu dër ko suñ kaw, dañuy nangu jël. Mais Balla wax na ko, nee na moom mosul gis lu bon nga def ko wala loo xam ne day yàq diggante, te mosoo wax si nit lu bon.
Parce que ànd nañ ci yoon maa ngi moom.
Oui.
Pourtant nag moo ma gën xool, parce que ànd nañ ci yoon, mënu ma jéggalal de. Ànd nañ ci yoon yi, mënu ma su waay sëñ bi jéggalal bi.
Nga baal.
Mais ça veut dire des fois nit ki da nga koy teg ci yoon pour jubbanti ko, mais du bon de, pour jubbanti ko la. Moo tax bu ko yoon xamalee da ngaa tooñ, après da ngay mujj wëlbati ko yow àndaat ak moom dem ñibbi. Mais yéen seen si tey am na ñoom tey samay xarit lañ. Xoola fa ma jaaroon na ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que du parce que des fois nit ki wax mais day jàpp ni deful erreur. Gis nga ma Sénégal fi mu toll nii doy na waar, doy waar boo xam ni Paco, man yéen laa yërëm. Gis nga VAR bu ngeen moytuwul di ngeen ci yàgg.
Waaye day ci yàgg.
Te di ngeen ci continuer. Parce que tey mooy li ma wax rek sànq, maa ngi wax ci Mass Boga mii, nit ñi di ma déglu. Mais xam nga tey bu ñu demee tey ba wallaahi sa biir kër, nee naa la li nga fa yeewoo sax da ngay sëriñ di la ko wax, mais yu ñàkk yooyu dafa ñàkk lu fayda.
Waaye ay sëriñ di la ko wax, waaye dëgg la.
Ci sa biir kër.
Dëgg la.
Li ngay dund sa jabar, man amul bi su ma la waxee dara, amul benn sëriñ bu ma xam jabaram.
Si sëriñ si noog toog di la sànni xeer.
Barke Muhammad Aw ma koo ci xam ni ma gisee sa jabar xam ne ko amul. Musuma cee xam kenn sax si jabaram, Yàlla Pour nga xam léegi nag yow nga bëgg nag sëy xaas chaque jour yaa ngi ci.
Yow de bu doon moom.
Sénégal tamit xaas dem nekk ci au devant de la scène aussi.
Waaw déedéet, xam nga au devant, xam nga tey man damay wax ni Paco, bis soo toogoon ba tàllal ma micro nga gis ma tudd diw, neel du xaas ma ma xamul.
Ah, man de mosuma la koo wax, wax dëgg.
Parce que xam nga la ma tax Paco, nee naa la su boo ko defee rek jàppal ni diw ma may tudd bëgg naa ko, bëgg naa mel ni moom moo tax ma koy tudd. Mais tey dama kontaan parce que ñi fi ñëw dëggal fi seen tànk, da ngay xam ne tey ñi fi ñëw ndeysaan ñëw nañ nag ak mbégte.
Mbégte, waaye.
Ñëw nañ ak xol bu rafet, ñëw nañ ak kontaante sëriñ sëpp.
Ginnaaw ay jàmm.
Tey da ngay xool ñaar bépp sëriñ buy ñaan gis nga ko fi.
Gis naa ko fi waaye.
Loolu tuutiwul.
Ay Moustapha Dramé, ay.
Waaw, di ko nuyu au passage.
Sëñ Bamba sama sëriñ, gaay bëri ñëw nañ.
Waaw, sëñ Borom kurus gi moom.
waaye di ko ziar.
Kii moom rek ci sëriñ si. Nekk na jëmm yoo xam ne sama oto laaj ko mi ngi nii de.
Damay dem këram jël ko, ñu ànd sama oto dem doxantu, moom rek dama koy defal.
Ndeysaan.
Pour nga xam ni loolu tuutiwul. Pour nga xam ni loolu lu rëy la.
Moom sa nit la.
Waaw, te wallaahi Yàlla moo ko defal li mu ko defal. Parce que man loolu laay gëm. Gis nga yoon waar wi géej la. Mais sëñ bi mënoo cee xuus ba àgg, billaahi lazi. Mooy li ma wax sànq ci suba, nee naa sunuy maam ñoo ci nekkoon.
Dëgg la.
Samp gopp ya. Sunuy baay nekk ca samp gopp ya. Xaas dañuy nekk samp gopp ya. Ñeneen ñëw, ñeneen ñëw. Waaye est-ce que jar na ñaaw?
Àdduna bu xat bi.
Waaye tamit est-ce que jotul tamit sa naataango sëriñ yi, du ñëpp nag, ñenn ñi ñu bàyyi di dugg ci vie privée jàmbur yi di pour am buzz?
Bilaay nag rafetlu wu ma ko dëgg.
Neexul tamit ci xol.
Xam nga li may gën a Xam nga lu ma gën a metti?
Te gaa yaa ngi am seeni dossier de bu Waaw.
Tey sama jabar.
Sa nawla la.
Lu mu déggul amul ci kaw suuf.
Dëgg la. Te mu ngi toog moom.
Musu koo yëngal lu toll ci we. Te da ngay xam ni nag frappé na ko ci xolam, mais du la ko sax bëgg a wan ci sa kanam ngay frustré.
Gaa yi di wax naan ay Soumboulou dem naag lu ne.
Déggoo ma de, voilà. Lu ne da koy yëg, da ngay xool kanam gi xam ne kii frustré na.
Waaye
Mais du la ko sax bëgg a wan.
Dafa bëgg sëy.
Déedéet, yow lay bëgg a dëgëral.
Dëgëral.
Parce que moom xam na ne acharnement bi ci xaas yëpp bi ma ko takkee la. Wax na ko tey.
Waaw, wax na ko tey.
Acharnement bi yëpp, mais xaas nekk na fi 4 ans, 5 ans, yow mi mosoo gis ñu tudd dugal xaas, mosoo dégg ñu xaas dara. Waaw, léegi pourquoi xaas takk Soumboulou coow la? Te xaas avant muy takk Soumboulou, ñaata sëriñ a génn ci commencé wax ci sëy bi? Kon kay affaire bi du xaas.
Bëri na kay.
Léegi da ngay gis ba ci sëriñ bu ñu dugal lu ñu bind mari de Soumboulou, kon kay nekkatul xaas.
Ñoom moom moo la ñuy déranger, mais pas xaas.
Loolu ay problème.
Soxna si mooy déranger.
Waaw, léegi ça veut dire d'accord, jigéen la. Mun na am ku raw xaas.
Waaw, ñu koy
Xaas mun na am ku raw Soumboulou. Mais Yàlla moo ñu boole ñu sëy.
Nañ nangu.
Léegi nag yow boobu sëy boo ci bëggee rafetlu, mais yow ñaar ñu toog di sëy di bokk néeg, mu koy xëy di ko defal ndékki, di ko jox añ muy añ, di ko jox reer muy reer.
Tànkee ci ndox mu tàng.
Waaw, bu ko yónnee mu dem. Defal lii mu def ko. Léegi nag nga ne yow sëy boobu warul dem.
Macha Allah. Kàddu yi am na.
Te moom ci benn côté de, maa la ko wax fii de, maas mi xam na lu may wax ci nangu kilifteef.
Kilifteef.
Bu ko gis nii rek.
Bu bàyyi ma wax boo ko
Gis nga Soumboulou, ma la dara de, ji bu la ci jikko artiste bi rawee nii, gis nga li muy jooy ci kii yi nii, barke Muhammad, da ngeen di toog yéen ñaar kese di waxtaan sax mu koy jooy.
Muy jooy moom xol bi moo.
Maanaam bul gis rek ci caméra yi, moo tax biñ naan bul jooy après ay reer. Soumboulou bu ngeen toogoon léegi nii, même lu baax bu ngeen ciy waxtaan, wallahi da ngay gis mu commencé rango ji di tuur, te mën na jooy ba da nga koy yërëm. Ça veut dire moom dama ko yor, da nga yor jikkoy, da nga artiste la, mais yoroo jikkoy artiste. Gis nga mos naa ko wax.
Nitu yërmande.
Mais mas naa génn anniversaire am wax ci Soumboulou, am ñu taxaw ni teel na, lu tax ma ciy wax.
Waay, critique bi bëri woon na, ay dafa teel.
Waa léegi.
Sa jabar la de.
Ba ko bu demee ba sa jabar yow amoon droit tagg ko.
Métti na de.
Bu ma mayee ma wax ci Soumboulou.
Am déet.
Métti na de.
Te maas mii Tey moom xam na ni avant may takk Soumboulou dara ump ko, ba may takk Soumboulou dara ump ko, mën naa ni ba may dem kër Balla Gaye de moom mii ànd.
Mën naa cee fu bari. Lay dégg guddee ba guddi sax ma ne ko nan dem ma fanaan sa kër xaas.
Tey xoolal, daan nañ jógee kër Soumboulou, moom daf ma daan néeg a bàyyi ci yoon bi, fii la daan fanaan sama kër.
Sa kër kon sa nit la.
Pour nga xam, ça veut dire nit ñi dañuy jékki-jékki rek jàpp ni mais nit ñi ñun ñëpp ay nit lañ, ginnaaw bi si sëriñ mbubb la mu ñuy sol, mais après
Doomi aadama la.
Tere nag soxna si daa am benn kàddu bu Musa wax. Dane sëñ bi bis boo ma takkee damay jënd bàmmeel. Ñu takk ko, mu ne ma dinaa fi séenee jur lu baax ci kër gi, te dinaa fi nekk, dinaa fi seey. Sëy suuma damaa seey si moom, loolu la waxoon. Soumboulou loolu la ñaan suñu borom, yal na ko suñu borom eggaleel. Adduna nag li nit ñuy wax rek, oto bi ci ginnaaw kenn soxlawul di ko korne, ba ca kanam la ñuy korne. Yàlla suñu borom moo ko dénk, lu suñu borom boole la. Ana man ana yow la woon, ñu bokk maam Adama ak Awa. Sëñ Ablaye di dox ba génn ci télé bi, Soumboulou xool ko am cofeel, wax ko ko, sëñ Ablaye jël cofeel googu ëmbal ko ko ba Yàlla dogal mu labat ko, takk ko, ñu indi ko ci kër gi, Yàlla may ko njaboot.
Laaj ko.
Lu garaaw laa lay wax nii.
Daf ni jour bi ma njëkkee invité télé.
Télé, waaw.
Pour wax la Yàllaay boole. Daf ni dafa sama image daa génn rek, fit bi dem.
Fit bi ne def dem.
Fit bi ne def dem.
Mu woo mag
Mu woo mag ji ni ko man de kii xaw ma lan la nag, fekk boobu Yàlla boole.
Moom Soumboulou fit bi ne
Moom justement boo koy nettali maas moom ko faat maas ma.
Maa ngi taxaw.
Mais gis nga tey Paco, Sénégal ñun li ñu war a def mooy changer doxin, Changer waxin, te xam ni Ci bëgg vaar.
Waay te maandu.
Vaar ak ci sa kanam.
Man damay vaar de.
Vaaru Paco yi dafa jar a moytu.
Man moom damay vaar.
Kontaan nañ daal, macha Allah. Di wax rek lii rek doy na misaal, te pourtant moom laay wax Maas, moom laay wax ñee ni leen wallahi tudd lañ woote ngénte sax defuñu. Parce que barki démb laa dugg ci xew, sama rakk ma bokkoon ndey baay moo doon xew. Coono boobu ak sunu famille, ma ni leen moo tax damay tudd bi jàpp gis xew. Yàlla xam na lii tudd la.
Da nga kii nii.
Wallahi Yàlla xam na ko moom daal.
Da nga teg tànk nii rek.
Dama tudd nii rek Yàlla Mais la ca kanam incha Allah dinañ ko def.
San bàyyee ba affaire yi dal. Kàttanu
Bu soobee Yàlla.
Kon ñu joxante Ba ca ngénte la rek, ñu egg ca baas
Léegi dañuy egg ca baas ba. Egg ca baas ba, ñëpp ñëw nag. Toog ak sëñ bi ca baas ba, ñu tagg yonent bi, ndax tagg yonent bi la woowee ak taggal ko Serigne Touba. Nan leen def ca baas.
Ɲanina marakalu sɛgɛnna Sumunu Bacili marakalu ta kɛra diɲɛ ye. Ablaye Diop Khass i y'a saga sɔɔni i y'a saga sɔɔni. Ɛ Ablaye, mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ la n t'a kɛ n teri ye, mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔw la. Ablaye Diop Khass, dundal lool, sa dundu am na njëriñ. Képp ki doon foni doomu Bambara, ñu ngi lay ñaanal. Ablaye Diop Khass, ku teral sa jabar Yàlla teral la. Ku sagal sa jabar Yàlla sagal la. Ku safoo sa jabar Yàlla safoo. Ablaye Diop Khass kontaan na. Ñëw naa si mariage bi dem ca tollanditi Ablaye Diop e de bɔra la. I ye jigi yaliw ta ɲɛ don dɔ la. N y'o de fɔ, mɔgɔ bɛ wari di ɲamakala ma, o y'a sɔrɔ i t'a wani wani. Mɔgɔ bɛ wari di ɲamakala ma, o y'a sɔrɔ i t'a saramaya. Ablaye Diop Khass Mutani Gombe feere ni sɔngɔ, félicitation. Baye Mame Diarra, félicitation. Baye Serigne Bamba Mame Diarra, Mame Diarra Bousso borom Porokhane. Ah, ale de sɛgɛnna, ale de yɛlɛla Mame Diarra Bousso. Ablaye Diop Khass ye denmuso Sumunu Bacili la n'o y'a tɔgɔ la Mame Diarra Bousso la. Ablaye Diop Khass ya alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔji yala alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔji yala alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔji yala alu na ɲale Ablaye na ɲale sɔji yala. Iye ka wari di dolu ma, ka sanu di dolu ma, dolu tɛgɛ la kɔnɔ. Wari di dolu ma, kɔrɔba wari di dolu ma, dolu tɛgɛ la kɔnɔ. I jamu foto Ablaye jamu foto le ala, i jamu foto le yɛrɛ wolo jamu foto le alu na ɲale Ablaye na ɲale sodi ala alu na ɲale Ablaye Diop Khass.
Nene. Nene.
Lu ma yëgee.
Kaay kaay.
Mooy may na ma lu ma moom. Ndax nag Soumboulou Bathily du doom la. Bi looloo am. Ablaye Diop Khass dañoo teral. Somono. Ah, Somono. Bathily.
Kaay ni kaay ni.
Gansiri la belebeleba. Bathily la. Gansiri wolola den ɲuman min na. Sumunu lu waay di ñëw way Sumunu man Jibi Dramé taxaw ma boobaa ñu xool li nga doon. Wallahi Sumunu sa juddu. Wallahi xare su amee ñoo dem Gajaga. Xare su amee ñoo dem Gajaga. Bathily Sempera saxa sira remme maxa kanu. Baba sira remme maxa kanu. A ɲagiri yi Bathily Sempera. Maraka muso min ma fila fɔ, a ma safa fɔ, o de ye Bathily la ye. O bɛɛ mun bɛ mun bɛ a ba tɔgɔ de ye Gansiri du kɔnɔ o ye sanya ni ko ye mama denkɛlen ko la kɛmɛ ni kɛ so mami hɛrɛ ni mali mana dɔn sata masa mamare jeli masa mamare jajiri mamare deni ma bɔ, muso ma bɔ, muso kura ma bɔ. Ne de ye kuru sisi dɔ ye mama kuru mana bɔ. Sumunu bɔra o mɔgɔ de bɔ. O y'a bayan fa ye, a bayan ye Kulubali ye, a fayan fa ye Bathily Gajaga kɛlɛ kuntigi mamare ye ɲɛ Sumunu ye. Iye bɛlɛ bɛlɛ ba aluma Sumunu Bathily kibaru mɛ na kamalen to a jaabi.
Iye dandiyarira aluma yɛrɛ wolo kibaru mɛ danbe.
Yaay Maam Jaara Buso.
Yaa ñu tuddee Soxna Jaara wetu laay Mame Mariama Bousso. Ki nga jur gone du ko am Soxna Jaara laay Mame Mariama Bousso. Ani sopp Soxna Jaara Bousso. Soxna Jaara mas nay jël aw semiñ di xar gaal ndeke booba day bëgg a tàngal ko sëriñam Soxna Jaara bu ay.
Somunu.
Génnal néeg bi, génnal lamp bi tàkk.
Somunu. Bacili.
Kaay ni, kaay ni.
Borom lumière.
Place am bi day yàqu.
Gansiri la belebeleba.
Naamu.
Bacili la.
Caméra yi na tàkk.
Gansiri wolola den ɲuman min na. Sumunu. Lu waay di ñëw way Sumunu. Man Jibi Darame taxaw ma booba ñu xool li nga doon. Wallahi Sumunu sa juddu. Xare su amee ñoo dem Gajaga. Xare su amee ñoo dem Gajaga. Bacili Sempera. Saxa sira remme maxa kanu. Baba sira remme maxa kanu. A ɲagiri yi. Bacili Sempera. Maraka muso min ma fila fɔ, a ma safa fɔ, o de ye Bacili la ye. O bɛɛ mun bɛ mun bɛ a ba tɔgɔ de ye Gansiri. Du kɔnɔ o ye sanya ni ko ye mama. Denkɛnin ko la kɛmɛ ni kɛ sɔrɔ. Mali hɛrɛ ni Mali mala dɔn. Sata masa mamare, jeli masa mamare, jajiri mamare, deni ma bɔ, muso ma bɔ, muso kura ma bɔ. Ne de ye kuru sisi dɔ ye mama kuru mana bɔ. Sumunu bɔra o mɔgɔ de bɔ. O y'a ba yan fa ye, a ba yan ye Kulubali ye, a fa yan fa ye Bacili Gajaga kɛlɛkuntigi mamare ye Sumunu ye. Iye bɛlɛ bɛlɛ ba aluma Sumunu Bacili kibaru mɛ na kamalen buwa jaabi.
Iye dondiyari la aluma yɛrɛ wolo kibaru mɛ dambe. Yaay Maam Jaara Buso. Yaa ñu tuddee Soxna Jaara wetu laay Mame Mariama Bousso. Ki nga jur gone du ko am Soxna Jaara laay Mame Mariama Bousso. Ani sopp Soxna Jaara Bousso. Soxna Jaara mas nay jël aw semiñ di xar gaal ndeke booba day bëgg a tàngal ko sëriñam Soxna Jaara.